Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Ziar naa leen bu baax. Xam naa war ngeen comprendre courrier AdSense moom yi fi ñëw. Du gudd nag vidéo bi, dañuy wax rek pour seen borom mën na ko récupérer pour mën a valider seen ay compte AdSense. Courrier bu fi jiitu mooy courrier Ibrahima Fall Maroc. Waaw, Ibrahima Fall Maroc, courrier ñëw na. Nekkul Maroc nag de, mi ngi Sénégal gi, dañ koy waxee dàkkante la rek pour kenn bañ a yaakaar courrier bu war a buñ war a valider Maroc da mu ñëw fii noonu. Ak Khalifa Gueye, courrier am ñëw na. Ak ki nga xamante ni moom mooy Abou Sow Soumaré, moom tam courrier am ñëw na. Ak ki nga xamante ni moom mooy Mor Thiaw, moom tam courrier am ñëw na. Ak Basirou Nia, courrier am ñëw na moom tamit. Ak Abdou Aziz, moom tam courrier am ñëw na. Ak Cheikh Ndiaye, xaw ma Cheikh Ndiaye CFM la xaw ma, mais Cheikh Ndiaye courrier am ñëw na, voilà. Ak Afia Al Afia, courrier am ñëw na tamit. Al Afia la bind ci AdSense bi quoi. Ak Mbacke Diène, courrier am ñëw na. Ak ki nga xam ne mooy Omar Saliou, moom tam courrier am ñëw na. Ak Habib, sa courrier ñëw na, voilà. Ahmed Ndaw, moom tam courrier am ñëw na. Ak Michel Ngor Diouf, moom tam courrier am ñëw na. Ak ki nga xamante mooy Mamoun Mbaye, moom tam courrier am ñëw na. Ak Yacine Ndoye, moom tam courrier am ñëw na. Ak bu mujj bi, waaw, bi moom maa ko war a valider, muy courrier Daouda, voilà, Daouda Ndiaye, xam nga sa bopp, waaw, ñu ngi lay ziar. Waaw, courrier yi mooy yi nga xam ni mooy courrier AdSense yi nga xam ni ñëw nañ fi tey si lundi bi. Léegi nag courrier yi am na yoo xam ne dafa répété, am na ñoo xam seen courrier ñëw na deux fois, maa dindi yeneen yi. Waaw, ma leen di wax ni comme courrier yi jamonoy coronavirus bi, courrier yi da doon am ay jafe-jafe, mun nga envoyé quatre demandes ba valider carte d'identité te courrier bi du ñëw. Mais comme les courriers yaa ngi ñëw normal, waaw, ku ci def demande ba mu wóor la moom AdSense envoyé na la message ne la envoyé na la courrier bi, te mu nekk adresse bi ñu joxe moom nga defoon. Waaye même bu renvoi bi jotee, jarul ngay def renvoi, mun nga patienter parce que courrier ñi ngi ñëw normal léegi. Waaye ñi def ñëpp ci boîte postale bi, waaw, ba mu leer leen envoyé nañ la si courrier bi moom toujours. Léegi-léegi nag xam nga mu am weer juste mu ñëw, léegi mu def un mois 5 jours ba 15 jours mu soog a ñëw, loolu quoi, voilà. Mais ñu xam ne courrier bi jarul defaat renvoi, parce que boo defee renvoi day tax ñuy doubler courrier yi, ñu koy doubler di sëpp day ñëwandoo. Am na ci ñaar ñoo xam ne fu nekk nii seen courrier ñaar la ci nekk parce que dañoo def renvoi, voilà. Comme nag affaire bi normal na, waaw, coronavirus bi, waaw, Yàlla dimbali nañu, daanaka mun naa ne bu jeexul tàkk tam Yàlla jëlee na ko fi ba bloqueetul rythme bi mbir yi doon fonctionner. Moo tax renvoi jaratu ko léegi, bu ngeen envoyé rek bàyyi noonu, courrier bi waa dina ñëw. Léegi nag boo ma contacté, bu fekkee man ma da nga ma kon man la defal renvoi, boobaa mën ngaa def renvoi, waaw, parce que su ma wóoree ni jéggi na délai normal, mooy dem nga 2 mois de courrier bi ñëwul, loolu kon normal, comprendre nga, voilà. Loolu mooy li nga moo ci am. Mais daal gis naa ni courrier léegi ñu ngi ñëw normal comme rythme bi ñu daan ñëwee avant coronavirus bi. Waaw, loolu mooy li ci am. Waaw, ñu leen di jox rendez-vous ci lu demee comme façon vidéo bi ba beneen vidéo boo xam ne ay courrier ñëwaat na fi, incha Allah rabbi. Jaajëf.